Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu yi du gudd, mais kàddu témoignage la ak kàddu fàttali. Di am mbégte bu baax ci teew ci conférence politique bi nga xam ni Pastef Dalifort moo ko organisé. Mu nekk activité bu am solo, ndax xam ngeen jamono yi ñu toll nii, am na benn këyit bu président Ousmane Sonko génne, envoyé ko ñun patriotes yi, ñun patriotes yi nga xam ne gisuñu dara, dégguñu dara, xooluñu kenn ku dul président Ousmane Sonko. Ñun lay waxal, ñun. Te ci këyit boobu, je pense que leeral na ci lan lañ war a liggéey, lan lañ war a def. Leeral na ci aussi kuréel gu nekk lu mu war a def. Ci këyit gi nag, li ci gën a am importance mooy dafa jiital cellules yi ba pare, wax leen li ñu war a def ba mu mat, mu doog a ñëw ci section yi ak ci coordination yi, wax ni section yi ak coordination yi nañu gunge cellules yi pour ñu réussir liggéey bi. Kon loolu lu am solo la, te loolu lañ fekk ni ñu dajale responsable cellules yi nga xam ne ñi ngi ci Dalifort yëpp, dajale aussi mouvement yi ak ñëpp, toog di waxtaan ak ñoom. Kon loolu lu am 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 solo la. Donc ñu commencé ci nuyoo bi rek, comme ni ñu ko waxee, buu bi nga xam ne moom moo ñu fi dalal, mais aussi le coordonnateur de la JPS, muy jeune bu am taxawaay, muy jeune bu am détermination, seen coordonnateur, muy koo xam ne foo ko fekk mi ngi wax Pastef, Pastef rek lay wax moom, Pastef rek moom, Pastef rek lay wax, waxul leneen. Donc mu nekk aussi fierté pour ñun ñu am jeunes yu mel noonu. Mais aussi ñuy teg nuyoo bi aussi ci sama naataango maire, nga xam ni liggéey bi nga xam ne seq nañ ko fii ci Pikine. Yaakaar naa Pikine 10 commune la ak ñaar avec la ville, muy 13. 13 yi nag, yaakaar naa man ak Cheikh Diop rek la ci Yàlla nattoogum ñu nekk maire. Est-ce que 11 gi des dañ koy bàyyi mu dem wala dañ koy jëli? Dañ koy jëli. Donc combat bu mag moo ñuy xaar, combat bu mag moo ñuy xaar. Section communale bu nekk da nga am responsabilité bi ñu yoreel tey, mooy nga jëli sa commune téye. Waaw, loolu moom amul lu ñuy werante. Pastef waxul ni dafay jël commune yëpp, parce que xëy na 100% moom Yàlla rek moo ko am. Mais li ñu wax mooy lépp lu ñu mën a jël dañ ko war a jël, même lu ñu warul mën a jël dañ ko war a jëli indi. Mu am ay élections yoo xam ne ay élections nationales la. Ñu profito remercier suñu député yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñu am taxawaay bu am solo. Taxawaay boobu tey moo tax sama jigéen, suñu jigéen Mame Diarra Bèye, ngeen def ko marraine, ndax ñun kenn gàccaaluñu, kenn gàccaaluñu ci assemblée bi. Man rek maa fa nekkoon pendant 2 ans. Objectif yi moo doon naa bale gars yi, fomp, raxas, sama rakk yi ñëw toog. Te yaakaar naa bale nañ gars yi, fomp nañ, nettoyé, suñu rakk yi ñëw nañ toog. Kon ñu jàppale leen baax ci liggéey bi, parce que tamit booy politique, li ngay njëkk a xalaat mooy poste boo nekk am na ku nekk sa ginnaaw te war na ko soxla. Kon da ngaa war a gaaw a avancer, may nit ñi ñu ñëw jël ko, ñu bañ a def politique comme ñu fi nekkoon. Soo toogee fenn rek benn mandat, ñaari mandat, ñetti mandat, loolu dafa war a jeex. Ñun kenn duñu dicter deux ou trois mandats, mais dañu war a progresser. Te je pense que progression boobu moo tax ñun ñëpp ñu sacrifié wu, génnee suñu bopp, dugal suñuy rak, ngeen jàpp ci. Kon JPS bi, waajal leen seen bopp, parce que li ñu yor yëpp pour yéen la. Ñun amuñu dara, yoruñu dara, téyewuñu dara, pour yéen la. Beneen bi mooy coordonnateur yi nga xam ne teew nañ fi, muy coordonnateur commune yi fi teew yëpp ak ñi ñu àndal, coordination JPS yi, MOJIP yi, magi Pastef yi, enseignants yi ak coordination départementale bi nga xam ne su ma tuddee man ak Cheikh Sadbou dina doy ak Ansou, mais aussi Ibrahima Mbengue, honorable député Ibrahima Mbengue, ngeen may ko loxo bu baax moom tamit ci disponibilité am ak taxawaayam. Je pense que Habib tamit mi ngi fi, l'équipe est là tout le temps à votre côté. Beneen li ma ci daanelee nag du gudd, mooy ñun dañuy politique, dañuy politique.
Dañoo politique bañ jàpp si ñun tëj, dañoo politique bañ jàpp si ñun rey, politique bañ jàpp si ñun sànq, politique ba ñu tere président Ousmane Sonko mu nekk président. Dañuy politique ba fal ko en 2029 te kenn du ci mën dara. Dañuy politique, politique la ñuy def. Kuy def leneen, kuy parce que man gisuma patriote bu dugg ci parti bi, ku duggoon ci politique, bokk Pastef wala nga bëgg Pastef te sa yéene nekkul woon dara lu dul fal président Ousmane Sonko. Man gisuma ko. Leneen lu ñëw ci diggante bi, natt bu ñu Yàlla teg la, ñu war ko gérer, mais la finalité mooy fal ko par force, bàyyi force, muy neex muy naqari, président Sonko palais. Loolu nag suñu nooyee ci loolu la ñuy nooyi, suñu waxee ci loolu la ñuy wax, loolu la ñu gëm. Nit li nga gëm da nga koy wax ba pare nangoo féete ñeme ko, du la ci fekk nga jël. Ñun ku bëggul Ousmane Sonko, ñun balu nga ñuy bëggaale, parce que bay boo nga boole ñu bañ ku ko déggalul, jaru nga ñuy déggal. Bay boo nga boole ñu bañ ñoo déggal, dégagé ñu. Képp koo xam ni am nga. Léegi nag tey wax ji ci gàttal, loolu bu ñu koy wax mooy ay militants, ay militants ñooy fal nit, mais pas nit ñoo xam ne dañoo toog fële rek nekk ci seen soxla. Ay militants ñooy fal nit. Moo tax président ay militants la soxla yu exemplaire. Moo tax panel bi, thème bi man intéressé ma, parce que thème bi militants yi la ñuy wax. Militants yi nag daf ci am ay différence yu bari, te militants yooyu soo déggee président bu mu njëkkee yëg kàddu bind mu ne dama bëgg 1 million de militants actifs. Kon militant la njëkk a bind balaa muy bind dara. Te jàpp nañ ci parti bi grade bi gën a ngand du grade am moom, du suñu grade ñun, mooy grade militant bi. Donc militant boobu nag, pour mu actif mooy il faut que mu nangoo moom ci boppam jënd carte membre. Carte yaa ngi ñëw, danañ ko lancer ci janvier bi, ngeen waajal seen bopp bu fi dara des. 1 million carte en une journée, man loolu laa jàpp ne noonu la war a demee. Beneen bi si tegu, bu mu jógee ci militants yi mu ñëw ci cellules yi, parce que responsabilité militant mooy su bëggee wax wala mu bëgg a jëf, daa am cadre bu muy jëfee. Cadre boobu cellule la. Soo nekkee militant nga jël carte te bëggoo bokk ci cellule, yow bokkoo ci militant yu actif yi. Parce que militant boo xam ne jaralu la Pastef, jaralu la dem réunion Pastef, jaralu la dugg groupe WhatsApp bokk ci réunion Pastef, jaralu la def porte à porte Pastef, jaralu la bala ngaa tëdd chaque jour nga xalaat man ñaata nit laa convaincre pour dugal ci biir, militant nga mais doo militant actif. Ñun nag million bu njëkk bi ñuy njëkk a génnee ci ay carte, muy ay carte yu mucc ayib, yu révolutionnaire, yu kenn mësul gis, incha Allah moom dina ko waxal boppam, dina ko waneel boppam ci fan yu néew. Ngeen waajal ni ay militants yu engagé la ñu soxla, yu mun a défendre politique bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko di def. Ndax nit ki boo koy xeexal, di ko xeexal ba mu jaral lu nekk ba mu falu, da nga kaa war a jaral di ko xeexal ba acte bu mu teg ñëpp xam ko. Les gens doivent savoir l'effort que le président Ousmane Sonko est en train de faire. Parce que il est chef de groupe gouvernement pour le moment, nekkul le président de la République. Il est chef de gouvernement. Donc gouvernement bi, résultat yi muy def moom lañ koy bindal. Te loolu ñuy bind, ñun ñoo ko war a siiwal. Ñu bàyyi di siiwal gars yi nga xamee ne bi nii dugguñu, génnuñu, ñuuluñu, weexuñu, nekk suñu biir naan président Sonko te gëmuñu ko, gëmuñu ko. Dañ koo bëgg a mbubboo parce que bu ñu tuddul turam kenn du leen tàcc, waaye ñu ngi ci biir roof suñu biir, yaakaar na mu ñu exploité. Ñoo leen gën a nànd, ñoo leen gën a xam. Incha Allah ñun ak yéen, ñun ak yéen ensemble, vraiment pour prendre la victoire. Nañ leen tëj parti bi ba mu dëgër këñ. Képp ku fi yoxos yoxosi wala nga yolos yolosi, ñu rocc la sànni la ci biti ba pare ànd ak président Sonko yóbbu ko pare. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.